Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu su ne ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëf laaj sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, bi ñu jógee ci élection yeeg tey, ñu ngi woon ci waxtaane lu ci jëm ginnaaw gi. Kon pour résumer, mooy ñetti fan yi ñu weesu ñu ngi doon wax ci liy xaar député yi, di xaar xeet wi, di xaar njiitum réew mi. Bu doon ci daara ji da ko tudde al masuliya, wala mu def ko pluriel masuliyaat, te mooy yi nga xam ne gàllu na ci sunu ndodd nun ñépp. Am na lu ci teggi ko aw gaay, te mooy dem ca fa ñuy watee tànn aw xob, nu ko sunu magum daara ma la ci Tiwaawan di waxee, Sëriñ Moodu Wàdd, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Moo di bi nga fekkee xob yi tege ñoom ñépp, ñu leen tudde ay bulletin, nga tànn ca bulletin yi yoo xam ne am na ci yooyu soxla woo ko. Bulletin yooyu nga tànn, bu dee 41 yépp nga jël benn nga cay jël, ci des yépp nga def ko ca kees ga mu jëm ca mbalit ma. Loolu li muy tekki mooy yéen liste yii doyu leen ma ci Assemblée nationale. Daal di jël benn liste, lem ko, lemaat ko, dugal ko ci enveloppe bi, daat ne 41 liste yi, yow mii yaa ma ci doy, wala boog yéen ñii yéen ba liste bi yéen a ma ci doy. Loolu masuliya ba fa lay tàmbalee, moo di responsabilité yi taxaw di xaar ki nga tànn noonu, di xaar ñi nga xam ne ñoo tànn, di xaar ñiñ tànnal. Loolu lu am am solo la ci wàllu masuliya. Masuliya nag mooy responsabilité bi Yàlla di gàll nit en tant que nit, waaye bi nit di gàll nit en tant que nit ni moom. Alxuraan day indi ay barab yu baree baree bari ci almasuliya. Bu nu demee ci moom alxuraan dañuy fekk fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Ñaari masuliya ngi noonu yu bokkut. Borom bi nee na ñi ñu tànn fal leen ñu di ay député, bala leen a laaj day laaj ñi leen tànn fal leen. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim. Ñi tànn la ñuy njëkk a laaj, lu tax ngeen tànn liste sàngam? Waaw, ñu lay, ndax responsabilité la. Lu tax ngeen tànn liste sàngam? Bu ko defee ñu lay, bu lay wa jubee borom bi validé, bu jubut nag tabarkàlla coono tàmbalee dugg. Moo tax tànn ci wàllu woowu responsabilité yu mag a mag la. Borom bi ne ci lay njëkke, allazina ursila ilayhim, ci ñooñu lay njëkke.
Laaj leen ñoom ci seen bopp lu tax ñu tànn kii, lu tax ñu tànn ñii. Waaw, laaj leen ko ñu layal ko. Bu nu noppee nag, wala nasalanna al mursalin, ñu door a laaj nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn, ñoom biñ leen tànnee seeni taxawaay ndax def nañu lépp. Ñoom tam ñu tàmbalee lay, te ñoom li leen di xaar du lu tuuti, li leen di xaar du lu tuuti, lu baree baree bari la. Waaw, ci li leen di xaar. Moo tax ku ci nekk ñu wutal ko loo xam ne dana mën a tax mu bay aw sasam ci wàllu waruwaay, ci wàllu dëkkuwaay, ak lii dem ci waruwaay pour mu mën a dem. Ñu boole lépp di ko jox par weer wu jot, ndax bëgg mu mën a taxawee yiñ ko sas. Doon naa wax nag barki démb wala démb ci xutbab Abubakar Sadiq ba bañ ko falee, wulitu aleykum wa lastu bi xayrikum atiicuuni ma ataatu llaha fa in asaytuhu fala taa'ata li aleykum xuumu ila salaam. Li tax ñu dellu si ci mooy discours bi a jeex rek mu ne xuumu ila salaam. Xuumu ila salaam buñ ko doon natt ci penc mi mooy kon nag liggéey jot na. Buñ ko doon natt ci penc mi dañuy wax ne kon bu ne xuumu ila salaa mooy liggéey jot na. Am na loo sàkku ñu defal la ko, nga sàkkuwaat ñu defal la ko, kon nag lay jeex na, liggéey ci des. Liggéey ci des ba yi nit ñi di sentir di ko jàmbat ci penc mi, yooyu yépp ay yaakaar luy wékku ci ñi nga xam ne ñoom lañ tànn seen liste ba ñu ëpp la ay ndaw ci penc ma. Penc mi soxla na ku waxtaan ak moom. Penc mi soxla na ku dekkal yaakaari ndaw ñi. Waaw, penc mi soxla na ku dekkal yaakaari ndaw ñi ba ñiy dem toog, ña demoon xemme ma ñibbisi. Waaw, penc mi yaakaari ndaw ñi dekki ba ñi demoon, ñiy dem toog, ñi demoon xemme ma ñibbisi. Léegi ñi demoon toog, programme moo koy def. Ñi demoon xemme ma ñibbisi, programme moo koy def. Amu ci benn bu jafe nag, amu ci benn bu jafe. Dañu mas a laaj Erdogan, muy président wu Turquie. Waaw, Erdogan dañ ko mas a laaj, muy président wu Turquie. Maanaam dafa na ca pénc ma ba mu yàgg nit ñuy sentir seen bopp ca yëf ya. Waaw, xeet wi yépp di yëg seen bopp ci yëf yi. Xaalis commencé circuler ci loxoy nit ñi, ku liggéey am. Xaalis commencé circuler ci loxoy nit ñi, ku liggéeyut ñu xam ne liggéeyoo. Affaire bi nag tàmbalee naat. Benn journaliste daal di koy laajub laaj, laaj bu rëy rëy rëy, ne ko: waaw, yow ban secret nga am ba tax réew mi ñépp tàmbalee yëg seen bopp ci réew mi, mag ñi di am, gone ñi di am, ñi amutoon ni xëy di ko am? Yow ban secret nga am? Mu ne leen secret bi soriwut, dama téye ci loxo ñi daan jël rek, kenn jëlatut. Mu ne ko loolu képp mooy secret bi, dama téye ci loxo ñi doon jël, kenn jëlatut. Moo tax kon la dekkal yaakaar ja foofa mi ngi fii, la dekkal yaakaar ja fële mi ngi fii. Daanaka yaakaar message mën na koo dekkal. Yaakaar message mën na koo dekkal, te li ëpp ci li koy dekkal mooy message Bu fekkee gëm nañ sa message. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a geganu ca Kaaba ga. Waaw, fas yéene nopp lu tuuti balaa ñuy julli. Xabaab ibnul Arat radiyallahu anhu fekk ko fa, daa di koy jàmbat yi ñuy daj ci pénc mi, jàmbat ko yi ñuy daj ay moroom di ko daj ci pénc mi ci waa Quraysh. Ne ko nag te yow soo ñaanoon sa borom tey bu subaa mu dañ. Loolu la ko wax, yow boo ñaanoon sa borom tey suba lay dañ. Kon nag ñaaral ñu mu day mu dañ. Comme alayhi salaatu salaam dafa geganu woon, mu jóg toog. Ndeysaan, mu jóg toog. Xabaab ibnul Arat mi ngi toog, lenn ci saaba yi ñu ngi toog. Alayhi salaatu salaam daal di jóg toog. Ndeysaan, mel ni ku ne ko lu tax ngeen yàkkamti? Ndeysaan, lu tax ngeen yàkkamti? Mbaa du xuliqal insaanu min ajal moo leen jàpp? Mu ne ko lii ma leen dig de te di ko woote dana daj àdduna si yépp, dana génn Màkka romb koy dem. Mu ne ko yàggatul sax, nit dana jóge Hadramawt ñëw ba Màkka, du ragal agresseur, ndax jàmm ji mooy àgg foofa. Mu ne ko su amee lu muy tiit, diggante till lay doon ak xar yi, waaye moom du tiit dara. Mu ne ko yéen li ngeen daj gis naa ko, waaye dama yëg ñu leen gën a méttile te daw ñu onk. Mu ne ko ñu leen jiitu am na ci ñoñ bu ñu gëmee seen njiit ànd ak moom, dañ daan teg nit mu toog, ñu jël ab si bi ñuy xare dénk yi teg ko ci bopp bi di ko si, xar ko ba mu nekk ñaari gaal te du onk. Walakinakum tastaajiluun. Loola yonent bi alayhi salaatu salaam xasutoon Bilaal, déedéet, daf doon dekkal yaakaar ci message, daf doon dekkal yaakaar ci message. Kon nag dekkal yaakaar mënees na koo def ci message, ñépp seen yaakaar dellu si, ñu toog nag di xaar. Kon masuliya muy responsabilité, borom bi ñépp la ko gàll. Su ma delsee ci fala nasalanna llaziina ursila ilayhim, mooy inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Waaw, borom bi nee na lu ma leen bëgg bëgg changer li fi nekk, loi bi koy changer mooy ngeen changer. Loi bi koy changer mooy ngeen changer. Bu ngeen soppi ko rek jamono soppi ko, bu ngeen soppikuwut nag soppi jamono jafe leen. Inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Sunu magum daara docteur Momar Kane ci Grand Médine dana koy faral di indi ci ay waxtaanam lool. Waaw, dana koy faral di indi ci ay waxtaanam lool. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Moo di pénc mi, su fekkee ñun ñi ko dëkkee ñoo tànn njiitum réew, tànn ay député, tànn kuy jiite assemblée nationale, lépp nekk ay tànneef, te nun ñi nga xam ne ñoo dëkke réew mi, waaw, amuñu culture soppeeku, lii soppeeku du bari. Culture soppeeku nag dafa yaatu, dafa yaatu. Waaye suñu amul culture soppi, culture soppi mooy ñu xam ne li ci penc mi ñun ñépp a ko bokk, ñoo ko moom.
Bu ci kenn defee loo xam ne waru koo def, penc may taxaw ne ko lii waroo koo def. Sanction yi penc ma daan am di ko defal nit, su ko teggee lu neex nit def. Bu njëkk nit def daan def dara, am ko sol dàllam ca penc ma ñëw wax ak moom, mu teg ci suuf, mu teg ci suuf. Waaw, tey sañ naa jógee Mbàkke dégg ci njabootu nogo yi lu dul noona, maag si ne leen du nii, nii la, te dem ñibbi. Bu njëkk loolu moo amoon. Penc mi dañ daan sanctionné ku bokk ci ñoom te def lu ñuy tere. Waaw, mbokk mu daa tibb ci kees gu ñu ko dénkoon. Waaw, mbokk mu tibb ci kees gu ñu ko dénkoon. Wax yi agsi ci ay bokkam, bokk ya woolu ko mu ñëw. Ñu ne ko ah, dañoo dégg ñu ne dañ laa dénkoon ak kees nga tibb ca. Bu fekkee dëgg la neenu waaw, bu fekkee du dëgg neenu déet. Mooy la ah, tibb naa ca nangam. Waaw, tibb naa ca nangam. Ñooñu ne ko kon jarul ñun ñuy xaar añ, loolu rek lañ doon déglu si. Waaw, àgg nag fas yéene def seen sanction yoo xam ne dana tax mbokk ma delloo lam tibboon ca lañ ko dénkoon. Mbokk yi, responsabilité muy masuliya, borom bi tabaaraka taala dafa am ay jumtukaay yum nu jox. Inna sam'a wal basara wal fuaada. Ñetti jumtukaay lanu sunu borom jox Alioune Badara Socé. Benn jumtukaay bi mooy jumtukaay bu mën a enregistrer ay son. Ñun ñépp sunu borom wutal nu ko, lu dul ku tëx mbaa ku luu mbaa ku muuma. Sunu borom wutal ñu jumtukaay bu tudd as-sam'a, ndax son yi ñu mën di ko jël. Waaw, nga mën di jël son yi. Léeg-léeg nag nga jël son boo xam ne bii xëy na neexu la, nga xam ne boo sañoon doo ko jël. Loolu la ñu tuddee dégg ak déglu. Waaw, dégg ak déglu. Dégg li nga ci mën bariwut, déglu yaa moom lépp, yaay responsable bi. Bu ko defee bi sunu borom defee sam ngir jël son, waaw, ngir jël son, son yi jóge ci biti di ñëw ci yow, asam mën di ko jël te mooy nopp. Moo tax haut-parleur yi nga xam ne mooy ne ci jàkk yeeg jumaa yeeg conférence yi xaw a niroog nopp, xaw a niroog nopp. Ala kulli xaal, fi ne li may wax ni nopp yooyu ñoo koy dégg. Sunu borom defal ñu albasar, mooy pour jël image, mooy bët yi. Kon am nga lu mën a jël son, am nga lu mën a jël image. Ba demee ci organe de presse yi li jëm ci wàllu audiovisuel, ba demee gars yi dañuy wax ab équipe lay doon, kenn ki yor caméra bi moom son, moom image la res. Am na keneen ku muy àndal koo xam ne kii mooy yor lumière, am koo xam ne kii mooy yor son. Ñu ñëpp ñooy daje. Léeg-léeg nga gis ci waxtaan wala conférence wala nangam ñuy def benn trait buy daw ci suuf di la wax ki jël son yi. Man nag léeg-léeg ma ne xam naa ñi koy bind dañoo bëggut ñu liir ko, ndax su fekkee soxna Isa dafa taxaw di def aw waxtaan, ñuy présenté nit ñi kii taxaw kan la, daal di bind aw turam, 2 secondes ñu effacé ko, dafa mel ni bëgguñu woon ñu xam ki taxaw kan la.
Dama xamul loolu fu ñu koy jooytoo, nun ñi munta liir wala sunu liir yeex. Nit taxaw na di def ab conférence, ñu bind aw turam, wax ne mooy président wu nangam nangam nangam. Su dee ñun ñi munta liir, boo liiree isa rek effacé nañ ko. Fekk xanaa mën nañ ko faa bàyyi bopp ba xam ne ñun ñi munta liir di nab nabi daañ ñu ko may 2 minutes wala sax 3 minutes, parce que yàqu fa dara te fi ñu ko bokk foofu la. Waaye 2 secondes 3 rek ñu effacé ko, ñu dindi ko. Xëy na nag ñëpp meluñ ci noonu, waaye ñun ñi nab nabi di liir, ñun nun lañ ciy mel. Ala kulli xaal, inna samaa wal basara, sunu borom nee na moo nu defal samaa. Waaw, waxul nag nopp. Waaw, waxul innal usna, daf ne inna samaa. Waaw, muy dégg pour jël son yi, wal basara pour jël image yi, wal fuaada pour mixer son yi ak mixer image yi. Waaw, ngoog, ndax son yi dañoo jara mixer kale ko, image itam noonu, ndax son ak image dañuy bokk lu ñuy dox. Bu ñu bokkee lu ñuy dox, war nañoo tolloo ba mën a dox li ñuy dox. Inspecteur Arfan Seck. Waaye léeg-léeg bu son jàllee image door a ñëw du jag, bu image jàllee son door a ñëw du jag. Moo tax table de mixage bi sunu borom defal nit mooy alfuaadu, mooy xol bi, mooy jël son yi lim bëggul mu génn. Moo tax foofu ci la def direct gravé. Te it jotaayi direct yi dafa bari léegi. Su ko defee lañ ciy mixé bañ mu jàll bu dee direct kenn mënu ko, lañ ciy mixé ci image pour bañ mu jàll bu dee direct kenn mënu ko. Moo tax direct yi am na jamono bëreewutoon nii. Waaw, bëreewutoon nii. Jataay bi dañ koy enregistré teg ko en différé. Waaw, lu wurta jàll ñu dind ko. Fi nekk ni penc mi suñu defoon wax sa xalaat, nga xam ne ki am xalaatam day woote, ñoom Xafsa Ilimaan wan jël ko. Waaw, mixé kale yi wërta jàll. Kon wax sa xalaat yépp a fi ëpp njariñ. Am na njariñ nag, waaye kon ci lay ëppee njariñ. Waaye bu dee direct bi léeg-léeg am lu jàll loo xam ne kenn du ko mën a mixé. Léeg-léeg technicien bi jéem a coupé, wala mu jéem ne ko hee saa waay du noonu. Loolu la lu sunu borom di bañal. Mbokk yi, Abubakar Sadiq nee na xuuma ila salaati rahamukumullah. Ginnaaw discours am bi nee na liggéey rek moo ci tege. Kon ñun tam réew mi na ku nekk yëg ne fa mu nekk foofa lañ ko fa soxlaa. Waaw, équipe nationale joueurs yi bu ñu matee 11 ci biir terrain bi it 4-2-4 wala yu demee ni yooyu la Pape Thiaw di teg ci terrain bi. Ku ci nekk nekkal sa bopp fa nga nekk di fa jéem a def lañ la fay defloo. Ñun tam réew mi noonu rekk la, kenn ku ci nekk fa mu nekk na jéem a def lañ koy defloo wala lañ séentu ci moom. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jéggul soxna yi sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak si nañ fa war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa mbir ki laan mën koo dégg. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te soxali suñ poos sponsor bii di C3S. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.